Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor. TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yaa ma solo de.
Ma démarré. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ni ngi nag ak Thierno Gueye, le sorcier de Balla Gaye. Thier, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di rafetlu tamit si li nga ma accordé interview bi nga xam depuis daaw maa ngi la siy topp, waaye ren ni ñuy wax rek lu jot rek yomb, ren la ko Yàlla tudd. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Dégg nga, maa lay fay, maa ngi nuyu sa caméraman bi.
Diagne Faye la tudd.
Diagne Diagne.
Taaliba Bamba.
Diagne Taalibe Bamba. Kon yaa ngi waaj a màggal gi quoi, mais yaa ngi si jàmm. Dégg nga, maa lay nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñuy seetaan, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa làmb. Donc di sant Yàlla bu baax, xam nga, di ñaanal sama sëriñ bu baax Cheikh Mamadou Bachir Bara Mbacké, Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di nuyu njabootu maam Cheikh Fall yëpp, di nuyu sama sëriñ maam Lamp Chérif Assane ak waa kër Cheikh Fall yëpp, nuyu waa école Balla Gaye, école Balla Gaye yëpp, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen ziar, di leen sant, di leen gërëm. Jaajëf.
Jaajëf Thier. Thier, déjà an sa mbër, ana Balla Gaye?
Balla moo ngi fi.
Naka tànk bi?
Alhamdulilah, mi ngi sant Yàlla bu baax.
Tane na bu baax.
Waaw, mi ngi tane, waaw.
Mën na jël avance?
Non, waxu avance moom pour le moment loolu du nekkul ne man maay gérer avance yu demee noonu. Instant yii daal Balla Gaye mi ngi nekk ci boppam, comprendre nga, faj boppam, faju quoi, parce que dafa tànk mooy metti, mu tawat, il fallait que mu nekk ci boppam quoi. Mais waxu avance moom loolu moom beneen domaine la quoi.
Ok, mais est-ce que yaa ngi si waxtaan wala yow yóbbu hôpital indi rek nga moom nga gérer?
Kan moom la maa ko yóbbu hôpital?
Ah, yaa ngi wax naa ko yóbbu hôpital, moo tax ma lay laaj.
Non, ànd nañ benn yoon la ñu ànd dem hôpital, benn yoon dañu ànd mooy hôpital, mais man du man maa ko yóbbu hôpital.
Voilà, déjà Thier, am na combat dimanche bi, noo ko gisee, Eumeu Sène Franc bi?
Waaw, lamb noonu la quoi. Maa ngi leen nuyu ñaari mbër yëpp, di féliciter Franc, di encourager Eumeu Sène. Donc di wax ne lamb la quoi, noonu la moom, lamb moom ku bañ a daanu da ngay bañ a bëre quoi, waaw.
Mais yow lamb ji noo ko gisee, noo koy décortiquer, yow mi nga xam ne yaa xam, parce que ñi ngi wax affaire mystique am na si, ñi naan mystique amu si, kee da ko ëpp doole, Franc da ko ëpp doole daan ko. Yow spécialiste.
Lamb ji benn instant ku juum rek mooy daanu quoi. Yaa ngi waxu mystique, man du ma ci focaliser de trop quoi, yaa ngi dégg.
Ah, te nga see liggéey.
Waaw, d'accord, du ma ci nekk di ci wax lu bari. Xam nga, mbër yi entraîné nañu, ñëw nañu. Eumeu Sène ci biir bëri bi, man sama xalaat bopp, man Thier laay wax, moom juum na ci bëri, parce que bu mu touché Franc waroon na jéggi saako yi ñëwaat taxaw, comprendre nga? Foofu noonu instant yi bu defoon loolu, xam nga, Franc musul dem ardo, musuñu ko touché ko noonu, lamb ji dina amaat leneen, xam nga. Donc mais nag champion, heure boo waree daanoo cuune ngay nekk quoi.
Waaw. Mais yow gisoo leen loo xam daal mystique la? Lépp daal doole la ko daan ak stratégie la ko daan.
Doole, Eumeu Sène am na doole, Franc am na doole, ñoom ñaar ñëpp entraîné nañu, yaa ngi dégg. Lamb moo demee noonu, comprendre nga? Lamb boo waree daanu da ngay daanu, waaw.
Yow nag sa gis-gis fa Franc moom, nee ñu de instant yi comme ni ñuy wax rek, c'est pas les marabouts, c'est Dieu, Yàllaa ko fi teg de.
Waaw.
Franc.
Waaw, man daal li ma lay wax daal mooy leen Franc woo Pata Ndiaye woo Demba Ndiaye ci yam, lamb ji moom ku bare daanu doo bëre. Képp koo nekk yaa ngi ci lamb ji di bëre, na nga xaar sa bés. Waaw, lamb ji moom daanu par force.
Waaye def na fi lu fi kenn deful de moom Franc. Macha Allah.
Waaw, loolu Waaw, loolu la Yàlla dogal ci moom, loolu la Yàlla dogal, yaa ngi dégg.
15 combats, 15 victoires.
Kee dañ koy ñaanal, yaa ngi dégg, mu yokk, mais aussi bu bëreeg waa kër Balla Gaye, école Balla Gaye, Yàlla daanu, loolu lay ñaan Yàlla. Mais keneen ku mu bëri lu kul kooku nag, ñooñu nag.
École bi Balla Gaye kan la fa mën a bëreel?
Ah, lamb la rek. Lamb la rek, lamb ji instant ñu toll nii, xool, amul kii dee bëri kii, amul kii dee bëri kii, comprendre nga?
Mais école Balla Gaye moom gisaguñu fa Franc ku mu fa mën bëreel.
Waaw, Franc mën na bëri Fils de Balla.
Mu ne?
Mën na bëri Fils de Balla.
Ah, Franc moom moo dépasse nag Fils de Balla.
Lamb ji kenn dépassé wul kenn.
Ah déet nag.
Su doon bu doon Waaw, dama bëgg nga déglu ma, bu nekkoon noonu loolu Balla kon du bëri Siteu.
Yenn yi moom la ngay saboté.
Balla dépassé na Siteu.
Siteu dafa am lu ko fa yóbbu. Dafa bëre, dafa def ay preuve am pour egg fa.
Non, dama bëgg nga déglu ma. Lamb ji amul preuve instant ñu toll nii, lamb ji business la rek, ku nekk ku mu neex.
Bëre ak ki nga xam ne mooy Modou Lo ak kan?
Waaw.
Modou Lo ak Lac de Guiers.
Waaw.
Bëre ak ay VIP. Yow Fils de Balla ban VIP la fi bëree?
Non, bu ma ne Fils de Balla, ci Balla nga ñëw. Balla li mu fi def ci lamb ji, kan moo ko def?
Siteu dafa def ay preuve moo tax mu bëre ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye.
Amatul dara lu muy prouvé ci lamb.
Ah.
Yaa ngi dégg? Mbër lamb noonu la, da ngay gestu di may nit ñi chance, di bëri nit ñi. Lamb la rek.
Te yow amoo kenn koo ko gisee lu Fils de Balla.
Waaw, mais lamb la.
Gisaloo ko Sa Thiès?
Pourquoi pas Sa Thiès?
Gisaloo ko Balla Gaye?
Non, Balla Gaye pour le moment dañuy nekk stand by, bu bàyyil Balla Gaye fële mu dallu. Yaa ngi dégg?
Waaw, kon les Fils de Balla, Fils de Balla.
Mën na bëri Fils de Balla, mën na bëri Sa Thiès.
Sa Thiès. Sa Thiès Franc.
Mën na nekk, pourquoi pas, mën na nekk.
Ah, pourquoi nga ko yóbbu nag te Fils de Balla? Yow tamit Fils de Balla nag moom amul dara lu ma ko wax ba dëgg fa Yàlla, mbër la, mais tamit bokku nu yoon.
Mais moo ma neex. Waaw, léegi bu ma neexee ma yóbbu ko si Fils de Balla, mais Fils de Balla moo ma neex. Fils de Balla champion la, dafa war a génn comme ay morom. Bu ma neexee ma yóbbu ko si Fils de Balla.
La wax moom si Sa Thiès?
Sa Thiès champion la. Sa Thiès donc benn instant war na mën a bëre ak Franc, war na mën a bëre ak Modou Lo. Ah,
Mën na mën a bëre ak Franc.
war na mën a bëre ak Modou Lo.
Waaw, mais ñi ngi wax Balla Gaye, Modou Lo pour la belle. Ñu waxati encore Sa Thiès, est-ce que loolu tamit indi jaxasoo? Xam nga question moo ñu fa posé woon.
Non, waxu yow yaa indiwaat Balla Gaye.
Ah, coow lu jolli.
Balla Gaye jusqu'à présent nee naa la dafa feebar di faju.
Kon Balla moom mën nañ jàpp ne déwén moom bokkul si benn négociation.
Mënu ma la ko wax de, feebar moom ak wér, dañu ñaan Yàlla mu wér.
Ah dé, parce que sànq ba léegi maa ngi dugal combinaison Balla Gaye, mais dafa mel ni yaa ngi koy génne à chaque fois.
Non, dañuy ñaan Yàlla mu wér. Non non, mais d'accord, du xool, mais xool Balla pour le moment, yaa ngi dégg, parce que am na si yoo xam ne nii da nga koy faj benn yoon, une bonne fois mu jeex. Comprendre nga? Balla nekkutul Balla Gaye pour boppam, Balla international la. Yaa ngi dégg? Ñëpp benn wax la ñuy wax, nit ki boo gaañoo da ngay faju. Pour le moment da ngay jël wax Balla Gaye nga teg ko nee. Balla Gaye dafay dallu di faju, dafa gaañu, ñu koy ñaanal Yàlla mu wér ak jàmm ak salaam.
Kon kay Balla Gaye boog mën nañ ko génnee si combinaison bi, incha Allah nu bàyyi rek Sa Thiès nga xam ne moom mu doxal.
Waaw.
Ñu ñëw nag si li nga xam ne mu delluwaat tuuti ginnaaw. Ñëpp nag bu Balla daanoo, ñëpp dañ koo mere ne ñu waru woon bëre. La moo tax mu bëre? Sauver journée bi moo ko gënal sauver ki nga xam ne moom mooy ay supporters am.
Waaw, léegi boo loolu boo gisee Balla nga laaj ko ko. Yow interview ba boo amee Balla ak interview ak Balla nga laaj ko Balla.
Ah, yow tamit dinaa la ko laajte ndax yow moom lu fanaan sa Balla Gaye yenn si yow.
Waaw. Non, boo gisee Balla nga ne ko la moo tax nga bëri, nga laaj ko, waxal ci man mu gaaw tuuti, temps bi jot naa.
Su ma waxee si yow, wax si yow kay mooy wax si Balla Gaye.
Waaw, non, laaj nga ma ci Balla, wax naa la ci Balla. Léegi boo gisee Balla nga laaj ko ko, nga wax ko.
Yéen gis naa la keroog si combat bi ngeen dugg si vestiaire bi, loolu def si vestiaire bi yow Balla Gaye ak ñoom Aziz?
Non, dafa gaañu woon, après léegi loolu lañ doon xool.
Loolu ko doon defar?
Non, loolu suñu secret la, suñu yëf bopp la, loolu mënoo koo xam.
Dégg naa dafa jotoon ay piqûre pour mu fal calmer li nga xam ne moom mooy douleur.
Yaa ko gis.
Déggul ma wax, dama dégg ñu ne da nga doon defar ay piqûre pour mu calmer douleur bi.
Waaw.
Moo tax ma lay laaj ndax yaa fa nekkoon, moo tax ma lay laaj.
Ah, waaw, mais xam nga yow da ngeen dégg naa. Yaa ngi dégg?
Mais yow yaa fekkee.
Non, man fi ngay fekk ma loolu, man gisuma loolu de, man fekk ma loolu de.
Ok.
Man maa ngi si cumukaay, benn laa dugg rek génnaat dem si cumukaay.
Mais yow tey jii, hormis li nga xam ne mooy blessure bi, est-ce que tey jii yow gis nga ni Balla tey mënoon na dara tey si ki nga xam ne moom mooy Siteu?
Waaw, si,
Bu yow Balla mënoon na daan Siteu même sans blessure?
pourquoi pas.
Kon blessure moo tax tey Siteu daan ko.
Waaw.
Ah, loolu moom saltel victoire la.
Non, yaa tudd waxu saltel ba léegi de. Siteu est un grand champion, dañ koy féliciter, yaa ngi dégg? Yow yaa tudd ay saltel victoire.
Ay yow kay man ko waxuma dara nag Thier nag moom de wax lu ma wax loo.
Déedéet, man saltel ma victoire, man saltel ma victoire kenn. Yaa ngi dégg? Man du ma mës a saltel victoire, du ma wax ci nit lu ñaaw. Yaa ngi dégg? Dañ koy féliciter, dañ koy agréé, mais su Balla Gaye gaañul woon du ko daan.
Su Balla Gaye ah Siteu du ko daan.
Gaañul woon du ko daan. Waaw.
Siteu mbër la de, champion de.
Non, ba yow xanaa déggoo li ma la wax, c'est un grand champion.
Mais soo nee si blessure woon kon Siteu du ko daan, dafay mel ni dégg naa ñu ne mbër yi mag yëpp xale yi noo leen fi génnee.
Waaw, waaw, léegi loolu laa gëm man, li ma gëm laa la wax. Li ma gëm laa la wax.
Li nga gëm moom la neex kay.
Waaw.
Ok, léegi configuration làmb ji ndax bu njëkk ba làmb ji na naan dégg naan li nga xam ne mooy séeréer yi, mais dégg dafa mel ni làmb ji njaago yi noo ko moom.
Bu ñu indi problème ethnie ci làmb ji, buñ ko indee ethnie la làmb ji, buñ ko fi indee njaago fii, buñ ko fi indee ethnie làmb ji na metti.
Non non, loolu yëfu indi de, déggu naan ña ñaago or bi. Déedéet déedéet, loolu du affaire ethnique kat. Liss Ñaago, Laurent Ñaago, mu tudd sax keneen ki Ada Franc Ñaago, Ada Fass.
Yaa ngi dégg? Waaw. Njaago yàgg naa bëre ci làmb ji, njaago yàgg na ñëw bëre. Buñ fi indi affaire ethnie làmb ji, buñ fi indi affaire ethnie.
En tout cas moom mi ngi leen sonal. Ethnie amu fi tamit, yow tamit an ethnie fii?
Yaa ngi dégg? Déedéet, nañu bàyyi problème mu xeet. Làmb foo la ak ree, buñ ko génnee ci cadre sport. Waaw, loolu laay wax, buñ ko génnee ci cadre sport. Waaw,
Dama tax ñu wax Franc Ñaago, dama tax ñu wax Liss Ñaago.
parce que njaago la.
Ah waaw, kon kay loolu ko affaire xeet amu fi.
Franc du bool bool wala korwar la.
Kon kay nga de.
Waaye yow, ah, njaago la.
Kon kay loolu laa wax.
Waaw, te Franc aussi dafa ndoro njaago, njaago la ba pare mu ndoro njaago.
Bu njëkk ba nga dégg ay Yékini. Ah
Waaw, njaago la.
ah, léegi mooy lan? Soo la ko jëlee am problème de, soo la ko jëlee am problème de.
Ah, kan am problème?
Yéen waa Balla Gaye.
Ñun ñan? Ah non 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 non, yow sama yow est-ce que yaay xalaat?
Waa Thier, nañu gisoon nag ay temps, ah gisoon nga raar si Balla Gaye, lan ma xewoon?
Waaw. Dara.
Nekk sama business rek.
Amoon nga ay problème nag.
Nii may wax ak yow nii sax, nii may wax ak yow nii sax, yow benn instant yow xam nga ne yow aw ma jot, da nga ma kar, yaa ngi dégg, wax ci lu nekk. Un an yaa ngi may topp ci problème. Li may def nii Yàlla xam na ne yow Non, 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 waxu non, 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 waxuma fenn.
Teewul wax nga fi nga war a wax, yaa ngi wax rek.
Man aw ma jot di war joti wax.
Waaw, ñëw na si sa diggante ak ba toogoon nga fi ay temps mu amoon ay défaite nag.
Yaa ngi dégg. Balla, yow yaa ngi ni toog nga état, bàyyi woon nga li nga doon li ngay def nii.
Non, bàyyiwuma ko woon moom.
Foo nekkoon?
Maa ngi woon si biir, dematuma woon sa terrain, mais maa ngi woon si bureau yi.
Déedéet, nekkoon benn bureau. Yow li nga def nii état bàyyi woon nga ko.
Ah, fa laa bàyyi.
Yow kay yëpp yëpp kañ la xam.
Yàgg na.
Waaw.
Maa yow bokk làmb ji.
Waaw.
Maa ngi fi woon de.
Mais di bàyyi woon nga li nga def nii.
Dematuma woon làmb samedi ak dimanche, mais maa ngi woon nekk, maa ngi woon si studio yi.
Waaw.
Maa ngi woon si plateau yi.
Yaa ngi si Man de maa ngi woon fi mu war a nekk rek.
Mais dama dégg na nga amoon problème.
Musuma am problème ak Balla Gaye. Balla Gaye sama xarit la, sama frère la, sama lépp la, sama mbokk taalibe la. Waaw, ñoo bokk Seexul Xadim. Musuma am kenn problème. Luy problème? Waxal problème, waxal bu gaaw.
Ah, na ma fi déggoon ne da ngeen amoon problème, moo tax ma lay laaj côté boobu rek de.
Non, non, musuñu am problème. Man ma kenn problème. Mës nga ma dégg si benn site internet ma taxaw ne Balla Gaye dama am moom problème?
Léegi
Mës nga ko dégg?
Man dama leen laaj rek.
Non, aussi man tamit non, man xam nga ko.
Mais xam naa ne am na problème, amoon na problème moom, mais xam naa ne amoon xamoon am, mais dama bëgg rek, dama bëgg nga wax ma la mooy problème bi rek.
Kon kay loo ciy laaj? Waa léegi non, man awma problème ak Balla Gaye, awma problème ak kenn.
Amoon nga, mais pas léegi.
Non, musuma, non, musuma am problème ak kenn.
Ok, mais léegi ñëpp ngi wax naan na Balla jël lenge yi jox ko ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Yow d'accord nga loolu?
Léegi nga naan ay jël la ngay jox sa Sa Thiès.
Xale bu ndaw mooy ban âge?
Ban âge? Ñaata la Balla Gaye am? Yow yaa mag Balla Gaye te yaa ngi nekk si liggéey ba léegi.
Ah, man non, bokkul de. Ma sport ma sport ma sport dafa am laaj, dafa am lu mu laaj.
Yaa ngi ankay, yaa ngi non, non, yaa ngi sport lu metti sa zone bi nii.
Ma ne sport xale, sport xam nga xale.
Waaw.
Yow yaa ngi nii mag nga, mais ba tey yaa ngi liggéey, xam nga.
Waaw.
Parce que dafa sport.
Mais Balla Gaye, mais Balla Gaye xale la.
Foofu laay waxee, da ngay comparer lu comparable nag.
Balla Gaye Sa Thiès 2 ans lañu magante.
Waaye est-ce que li fa nekkoon ay 2010 bu muy daan ay ñoom Yékini, est-ce que ba léegi mi ngi doole boobu mi ngi fi?
Mu ngi fi kay, pourquoi pas? Wala yow loo gis si Balla Gaye?
Yow gëm nga ni tey jii Balla Gaye su fejoo booba dina mun ñëwaat?
Waaw, incha allah.
Ku muy bëri waat ak xale yi?
Ñëpp ku ko lamb boole mu bëre yow.
Nee ñu mëri mag yi de xale yi noo leen di génne, te dafa mel ni mi ngi confirmé nag.
Waaw, mais aduna daal dama bëgg xam ne benn affaire muy la li ma la wax moo ci nekk sama départ wax. Daanu moom allah kulli alin, mbër bu mag a mbër bu ndaw ci yem. Képp ku nekk làmb ji bëri di nga daanu. Fii moom ku nekk da nga fi am tàkkusaan ak koo mën doon.
Ah, mais tamit Yàlla tamit su la sampee tamit comme Franc ni mu ko sampee nii, ah, dina xaw a jafe de.
Ma ni Yàlla samp fi benn mbër éternellement te du daanu. Li ma la fàttali ko ci gannaaw tuuti, xam nga li ma la wax bu baax.
Waa Thier nag, Thier suba moom Yàllaa ko moom, wax dëgg fa Yàlla.
Daanu moom ñëpp a koy def. Waaw, mbër bu bañ a daanu da nga bañ a bëre. Daanu moom daanu ñëppay daanu. Sa roi des arènes ñaata yoon la daanu?
Kan
Ki fi nekk roi des arènes instant ñaata yoon la daanu?
ko moo fi nekk roi des arènes?
Modou Lo xanaa di mooy roi des arènes.
Bàyyi Modou Lo.
Non ba non, non, attends, mais exemple laa la jox rek, maa ngi koy nuyu de passage. Yaa ngi dégg? Mais daanu moom kenn ku amul, kenn ku fi nekk doo daanu. Lamb ji moom ñëppay daanu force.
Ah, suba moom Yàllaa ko moom, loolu moom du ma si wax, wax dëgg fa Yàlla. Pour le moment daal Franc moom daanoogul, on touche du bois.
Non, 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 attends, Franc dama koy féliciter, di ko ñaanal ndam yi yokk. Heure bu bëreeg waa Guédiawaye, Yàlla ko waa Guédiawaye daan. Bu bëreewul ak waa Guédiawaye, Yàlla ay ndamam yokk. Loolu laa wax.
Léegi nag Sa Thiès, est-ce que tey jii pratiquement sa poulain muy Balla Gaye dafa feebar, dafay faju, macha allah, Yàlla na def, Yàlla na te nekk jàmm ñëwaat si làmb ji. Est-ce que tey jii di nga concentré léegi tamit si nga xam ne moom mooy Sa Thiès?
Amiin. Waaw, Sa Thiès suñu rakk la, Sa Thiès suñu rakk la, dañ koy jàppale comme ni ñuy jàppalee Balla Gaye.
Ah, mais duñu la gis comme ni ngeen koy ni ngeen tàmm di gis soo def si Balla Gaye, moo tax ma lay laaj loolu.
Waaw, mais Ndeye Coumba, mais Ndeye Coumba, man nag damay liggéey. Yaa ngi dégg, tey nag, te nag wax dëgg Yàlla nag, xanaa bu ma jël sama temps yi concentré ko ci làmb ji, est-ce que dina baax ci man?
Ah, ku ne Thier na làmb de.
Non, na loolu nga ma xamee.
Ah, loolu la xamee.
Yow bu dul làmb doo ma gis.
Waaw, moo tax ma lay laaj ci loolu, moom rek la ma la laaj.
Waaw, yow bu dul làmb mënoo maa gis. Yow xam nga loolu sax bu baax.
Yow gis na léegi sax dafa jafe, xam nga lii nii interview si oto bi nii, yow ko sa yaa ko sañ.
Ah waaw, non, mais dañoo mais ci liggéey bi, yaa ngi ni sa liggéey ngay def, interrompre ma ci sama liggéey. Mënu ma ci dara, mënulu ma la dara. Bu doon keneen damay daw dem sama yoon, mais mënulu ma la dara. Waaw.
Donc Thier, kontaan naa vraiment.
Waaw.
Wala noo gisee fédération bi le 8 suñuy ubbi incha allah li nga xam ne moom mooy làmb ji, dañuy dem fédération.
Ah, loolu la ñu wax.
Ah, yow tamit foo nekk?
Non, damay laaj rek.
Waaw, dañuy dem fédération.
Mais bu nekkee ne moo gën ci làmb, su dee moo gën ci làmb, Yàlla na ko sunu Yàlla sunu borom def. Su nekkee ne gënul ci làmb, Yàlla bu mu am. Waaw, waaye bu dee moo gën ci làmb, bu dee fédération moo gën ci làmb, Yàlla na am. Bu dee nag gënul ci làmb, gënul ci mbër yi, parce que bëri dafa metti. Man mbër yi daal ñoom laay waxal, ñoom ñu concentré seen biir, ñoom ñëpp ñu xool bu dee arrangé na leen nañ ci dem, bu dee arrangé wu leen buñ ko nangu. Man la laa wax, parce que bëri dafa metti te ñoom mbër yi Vraiment vraiment ay xale yi ay jàmbaar lañ.
Ok.
Koo ci gis, koo ci wax lu muy lan lay wax, lu ma yóbbul sama yaay, lu may, yaa ngi dégg. Waaw, bu dee daal moo gën ci làmb ji, Yàlla na am. Bu dee nag gënu ci làmb ji, Yàlla mu am.
Bi moom xanaa dafa am combat sa yóbbu sa kii yi bëri na de, sa xarfa xuufa yi sa oto bi yëpp pour lan?
La astafurla, yow sac bi nga yor nii sa mi ngi nii, ma gën li ci nekk.
Génne amul dara, Yàlla xam ne ko amul dara, amul dara.
Ah waaw, dama may jàmm te sa sac bi, sa sac bi te sa sac bi xar fa fuufal.
Sac bi ba mu génnee amul dara, ay ndox si nekk ay yooyu noonu. Ah, sa xarfa xuufa yi moom yow da ngay liggéey nekk ko si làmb ji, ay butéel ak ay fas ak
Foo gis xar fa fuufal? Man foo gis xar fa fuufal? Butéel déedéet, fii amul, oto bi amul dara fas déedéet.
jaay su ma butéel yee mu bind xaw ma ceer, xoolal suuf balaa bi, xoolal ma téere yi.
Non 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 non, amul, déedéet déedéet. Lii nii parfum la, butéel bii parfum la, yaa ngi dégg.
Génne ko, génne nit ñi xool.
Non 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 non, Pape, sama parfum la gis ngeen.
Man téere bi nga taf heure boobu nag sa téere yooyu nekk si suuf balaa la.
Ah, sama oto moom naa takk téere, sama oto. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sama oto moom naa takk téere moom. Loolu moom naa takk téere.
Waaw de non
Yow takkoo téere. Yow làmb ji boo ci dugg, booy dugg ci làmb ji nooy def yow?
non non, du ma def, damay def bisimilah rek dugg.
Ah bisimilah, man tamit maa ngi def bisimilah di.
Ah waaw, kon baax na.
Ah waaw waaw, maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan.
Donc Thier, vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax. Ah, li nga ma accordé nii xam naa ne yombul, même su fekkee sax des fois nga indi ay jikko yoo xam ne jikko Waalo Waalo bi, waaye garaawul.
Non, man du ma Waalo Waalo, Bawol Bawol la, Bawol Bawol la.
Bool bool Waalo Waalo yëpp benn la. Ah
Maa ngi dëkk Touba laa dëkk, Darou Rahman. Maa Kanji production ñoo bokk fi ñu dëkk. Sama yaay Darou Rahman, man Bawol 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 la, Bawol Bawol waaw.
ah, kanji, ah kanji moom léegi dama kaa weddi kanji moom mu ngi noonu. Waaw, vraiment kontaan naa bu baax a baax.
Maa la gën a kontaan.
Maa yoon dañoo yàgg nag, ba tax des fois nga sañ ma def yi nga may def.
Waaw, dëgg la.
Vraiment kontaan naa, di la remercier, di la bàyyi nag nga def comme ni mbëri rek, nga tàggoo, nga tàggoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Bu nekkee ne liñ fi wax tamit juum nañ ci, xam nga, Yàlla nañ ko nit ñi jéggal, xam nga, xaw ma nu ñu koy waxee sax, yaa ngi dégg. Bu nekkee ne li ñuy wax nag
Ba bu dégg wolof.
bu nee li bu nekkee ne li ñu wax dañ cee def benn juumte, yaa ngi dégg, Yàlla nañu ko ñi koy seetaan, Yàlla nañu jéggal, comprendre nga. Su nekkee ne nag jub na nag, nga xam ne du ci ñun, ci borom bi la quoi. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal Balla Gaye, di ñaanal fans Balla Gaye, xam nga, di nuyu ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Thier, di remercier ki nga xam ne mooy sama cameraman, mooy yendoo woon toog suba ba léegi, ndeysaan xam naa xiif na, Diagne Faye. Di leen jox dig daje beneen yoon ci Lutte TV ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.